Ami internet di TS TV sunu média, ñi nga amaan mbégte ak contentement di ñëw Daaru Xan bëgg Sekk ak waxtaan bu yaatu suñu benn jëwriñ ci wàccaay màggal gi. Ku ne xam ne tey mooy première safar. Safar bokk na ci li nga xam ne moom mooy mbégte màggal gi, xéwal yi nga xam ne gars yi dañ ko fi préparé di bégal suñu yenn mbokku taalibe yi ci wàccaay màggal gi. Ñu ngi ñëw tey fii nii Cheikh Ngom bëgg ci waxtaan ak suñu benn jëwriñ. Cheikh bi, ñu ngi lay ziar.
Baye Fall, maa lay siyaare bu baax a baax, di la fay nuyoo bi bu baax a baax, di ñaanal jàmm ju ànd ak tawféex, di ñaanal sa gaay yi nga àndal yëpp ak waa média bi yëpp, di leen ñaanal jàmm ju ànd ak tawféex.
Di kontaan bu baax ci dalal bi ñu dalal. Ñu bëggoon a xam wàccaay safar ak dëgg-dëgg sensu safar, lan moo tax ñu naan safar?
Waaw, sant Serigne Touba la rek, ndax borom Touba moom Yàlla daa def ni moom ñun amuñu luñ ko fayee, ñun murit ak ku dul murit sax amul loo fayee borom Touba. Kon weer wi nga xam si mooy weeru safar, bu ñëwee ñun lu nu am ak lu nu amut lépp dañ koy def ngir jëmmi borom Touba. Waaw, li ci ëpp nag mooy togg ay xéewal, maanaam jox ko jaami Yàlla yi, def si këru laay Baay Faal ba pare nag tamit ñun dañ see boole defal benn avenir boo xam si ni mooy avenir u Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall, bëgg koo taxawal tey si première safar bi. Waaw, moom lañ bëgg tey incha allah, waaw.
Ginnaaw ba tey première safar, ngeen bëgg a taxawal monument Cheikh Ibra Serigne Touba pour dara jaaleel ko ku tedd ki. Safar bi comme léegi ni ko gars yi defee, gars yi des fois bu safar gi ñëwee dañ ciy am benn Pastef boo xam dañuy jël seeni xéwal di ko ci def. Est-ce que xaalis biñ ciy def wala xéwal boobu ñu ciy def, buñ demee Touba noonu lañ koy jaayantee tamit ci seen dal yi?
Ah waaw, man Touba laa dëkk, kër laa fa am. Waaw, te bàyyeeguma, dañuy def safar ni te buñ bare buñ demee te Touba tamit buñ màggalee par dañuy defaat cantuk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine, ndax ku am jàmm sëñ Bamba waaye lépp ak Cheikh Ibrahima Fall la. Waaw, kon bu ñu nee jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall la tege. Waaw, ndax ku am jàmm sëñ Bamba la waaye lépp ak Cheikh Ibrahima. Kon bu ñu defee màggalu borom Touba ba pare, buñ toolee dañuy def cantuk Cheikh Ibrahima Fall, ndax lépp ak Cheikh Ibrahima la. Waaw Fall.
Waaw, ginnaaw balaa ñoo tëj, est-ce que dooñ may dara ci Sam Fall dara jaale ko tedd ki wala benn bëyib boo xam diñ ko dara jaale ko tedd ki?
Sam Fall gi dama koy bàyyeeg Mbay Abaa nga xam si ni mooy suñu jëwriñ ci yoonu Cheikh Ibrahima Fall lamp gi, ndax daayira bi ñu taxawal ni muy daayira maam Seynabou Ndiaye, Yàlla suñu borom moom la ñu booleel muy sëñ Mbaye Aba Baye Fall Zikrulaay Baye Fall. Ak ko déggu te moom xam nga ko bu baax. Ba ci monument bi taxaw ni ci maanaam xalaatam ci la jóge ak tooleem, ñu ànd seeg moom, ndax liggéeyub Serigne Touba la ak liggéeyub Cheikh Ibrahima Fall lépp ñëpp la, lu nekk ne da caa bokk. Waaw, moo tax ñu ànd seeg moom, waaye mooy suñu jëwriñ ci yoonu Cheikh Ibrahima Fall ci sikkar si. Xam naa boo leen ci agsi ak moom bu soobee Serigne Touba seen xol dina féex.
Incha allah.
Incha allah.
Ginnaaw ba yéen a ngi taxawal monument, Yàlla na ko Yàlla def ba mu nekk building Cheikh Ahmadou Khadim. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Lan ngay wax ca mbokku taalibe yi ak lan nga leen di wax ci safar gi ñu yëkkati jotaay ba ëllëg incha allah?
Waa, di leen xamal ne comme ni ko Serigne Saliou waxe woon rek ci màggal Touba, maanaam ku ci jëf bu déwénee yaay raw ku ci jëful. Kon mbirum Serigne Touba moom tànk kanam la, mbirum Serigne Touba tànk kanam la, maanaam bu ci kenn def dara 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 ba yéem ko wala nga def ci daraat ba xeeb ko. Barke Cheikhul Khadim defal ne lu ci waaye def lu ne sëñ Bamba lu koy fay, te moom boo ko lebalee kër guddi la lay fay, fu la neex lal sag basal, koo koy Cheikhul Khadim, kenn sëñ Bamba. Waaw.
Jërëjëf. Kon ba tey ñi ngi amaan mbégte ak bànneex di ñëw ci waañ bi ci wàccaay safar bi, première safar bi, bëgg a dalal suñu yaay, suñu bàjjen, suñu soppe Adja Dieng Gningue. Yaay, ñu ngi lay ziar.
Ñu delloo ziar te waa kër gi sant nañ bu baax, di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Ndax nag safar bi ñu def nii, ku ne xam na ne rek tukkeem bu sori ba sëriñ bu neex bi tubaarkàlla te doon te ñëpp daj ñëpp nag kul, ndax ba mu taxawee ci waaxu Moussa Siré dana tubaarkàlla waa yaa maalikal mulki yaa man jàll an xawadi it xam jami alwara yaa dina rada. Kooku newut njaago ba, newut tijaan ba, newut xaadir ba, jullit ñëpp la ñaanal, kullu ko sun borom bind rek ñaanal na la. Kon safaram bi ñuy barkeel dañuy ñaan Yàlla yàgg koo fekke te tal ko, te Yàlla dimbali na ba mu ko fekkee lépp luñ ci bëgg ci lu baax sun borom yeggale ko. Di ñaan Yàlla ngeen avance seen liggéey bi yegg foo xam ne fii kawe ni seen jot, fu liggéey Serigne Touba bi yegg yàlla na fa seen liggéey bi yegg ci barke Serigne Touba. Di am nag cant goo xam ne dañu koy sant Yàlla moom mi nu booleeg Serigne Touba. Yàlla dogal nag ba nu jiitoo di mag, Yàlla may nu yor doom yoo xam ne yii Yàlla dimbal na leen ba liggéey Sëriñ Touba rek leen ñor, def lu baax rek leen ñor, bëgg nag di dund seenu ñàkk leen doy. Ndax lépp lu ñu def rek ci leen bis bii dañ koo ñàkk di ko ci def ngir bëgg nag am ci ngërëmal Sëriñ Touba. Lépp luñ ci dagaan nag yàlla na ko sa borom yàlla yeggal, ndax ku ne xam na ne benn loxo du tàccu. Kon mbay mee man mi maay waajuram, maa ko jur, waaye nag di ma ko juree ba léegi musuma def lu ma naqari, musuma jaaxal, musuma wax lenn lu ma métti. Barke Sëriñ Tuubaa moo ki magam nag, moo ki magam ak ki rakkam. Barke Sëriñ Tuubaa maa ngi ñaan yàlla njaboot gépp nag ak njabootam mboolem julit, yàlla na njaboot gépp barkeel. Ndax man doom yi aw ma ci sens interdit, di ma jur ak giñ ma jural ñëpp ma respect, ñëpp ma teg place, ñëpp a xam maay kan. Kon maa ngi ñaan yàlla ànd bii ngeen ànd te yàlla tax, yàlla na ko Sëriñ Tuubaa teel boppam, nu yàgg koo taxawee te luñ ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu.
Sami internet di tey sunu média ba tey ñu ngi fi ci wàccaay safar gi, premier jour safar gi fii Cheikh Ngom. Bëggoon sekk waxtaan bu yaatu ak sunu jëwriñ, sunu sëriñ, sëriñ Abdoulaye Lo Mara Joni Joni. Cheikh bi ñu ngi lay ziar.
Waa kay, aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alwaxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Wajaal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arshida wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki internet yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, te di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te wéral ko balim na ma liggéeyal maamam rek mu àggale ko ni mu gën a mat. Waaye di leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax ci bis bi nga xam ne mooy bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñu dugg tey. Di ñaan sunu borom dugg nañu ci jàmm, àggale ko alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Di rafetlu ci dalal bi ñu dalal, di santaat bu baax. Aha, Cheikh Abdoulaye Lo Mara Joni Joni, safar gi mën nañ xam historique bi, lan moo jur safar ba tey ñëpp di ko màggal, ba képp ku ci nekk di xëccoo taxawal sa bésu safar.
Waa kay, jërëjëf. Wax nga laaj bu am solo, ndax nit ku ci nekk rek ci àdduna, lépp loo nekk rek da nga war a xam lan mooy sabab bi, maanaam lan moo tax loolu. Safar gi nag, sunu jàmbaar jooju nga xam ne mooy Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, mooy bis bi nga xam ne ci la génnoon dem liggéeyal yàlla ci géej gi, muy xarajtu yawma sabti saaminu asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar gam waxoon. Loolaat la ko waral mooy bi nga xamee ni déyaale naag sunu borom ba nga xam ne war naa dem bokk ci ahlul badr, te mu tegoon ko ay natt yoo xam ne natt yooyee ngir mu mën a bokk ci ñooñu, natt yooyu ci lay jaare ba mën a bokk foofu. Natt yooyu nag nekkoon natt yu diis yoo xam ne natt yu metti la. Doy na ci rek géej gi nga xam ne ci lañ ko jaarale, waaye doy na ci tamit natt bu ci nekk rek buñ ko tegee doomu aadama mu seey. Waaw, ba dañuy wax ni sax yàlla suñu borom daf ni ko nattu bii de ku fi musa jaar bu ko yëkkatee rek rombul ay oomam. Sëriñ Tuubaa ni ko man nag dinaa ni ko dënkum ba ñëpp gis ko. Moo tax sëñ Musaa Ka daan ni yan ban yanoon xutba ya ak abdal ya te attanun ko moo ko fob raw gaaña dëngañ di way te tawatul balaaya suuratu aw axwaani la am ci laaya. Daani sëriñ si naaxis lañu bambay kaamil mbër yëpp suqlanu sëriñ bambay kaabal man shakka fi salika fal yu jarib wa man yu jarib ba bi taaru bi. Loola moom moo sabab loolu. Waaye bi nga xamee ni am na ndigalal dem liggéeyal yàlla ci tubaab yi ñu war koo jàpp, te lépp nekkoon ay tuuma, ndax dañoo waxoon ni sëriñ Tuubaa day jihaat, te moom daf ni damay jihaat de, waaye li may jihaate mooy jaamu yàlla ak ragal yàlla. Waaw, loolu lañ ko tuumaaloon ba tax ñu jàpp ko yóbbu ko ci géej gi, mu liggéeyal fi yàlla, def fa 8 at yu manqué tuuti, liggéeyal ci yàlla ba delsi ñaanal ñu ci tamit ñaan gu am solo, muy ijaal ruju'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi nirana. Yow yàlla suñu borom nag ma defal sama dellu si gii daal, tukki bii ma tukki, su ma dellu see rek na doon texeeg jaam ñëpp ak seenu fegu sawara. Loolu yi bokk na ci la waral bis bi. Waaye bis bi nag li tax mu jug mooy 18 fan mooy bis bi, waaye weer wi lépp moo màgg. Cheikhul Xadim la ay mbiram kenn xamul lu mu doon, ba bu ñu duggee ci weer wi rek weer wi yëpp dañu koy màggal. Waaye 18 fan mooy bis bi nga xam ne Serigne Touba moo ko wooteel boppam. Benn bis boobu rek la Serigne Touba musa wooteel boppam. Te it màggalul bis bi nga xamee ne moom la dellusi, waaye bis bi mu dem di 18 fan, loolu nag boroom jàmbaar ak boroomu fit rek ko mën war a génn dajee ci ak say noonu.
Moom Donc dafa xamoon day réussir mission avant moo dem mu ci la woote màggal bi.
Waaw maanaam
la woote ci comme donc ndogal bi koy ba mu koy wundu.
Bi muy dem nga xam ne ci lay génn di dem liggéey di 18 fan ci weeru safar tombeek bisu samedi, bis boobu moom la ñuy màggal. Bis boobaat lu tax ñu koy màggal mooy bi mu dellusee ci tukki bi, Yàlla suñu borom daf daan def saabu waxtu woowu jotee 18 fan yim mu génn, saabu jotee da ko ciy tegaat natt yu toll noonu yim ko tegoon ba bi mu jugee ci géej gi. Léegi nag benn bis mu toog njaareem ba bis bi delsi, muy xaar Yàlla teg ko natt, di xaar Yàlla teg ko natt yi ba natt yi ba sonn gisu ko. Seydina Jibril wàcc na ko, saa borom nee na liggéey bi mat na, natt yu mu la daan teg yépp léegi soppi na ko aw yiw. Sëñ Tuubaa nag daan ni kon loolu yi ma suñ borom defal dinaa ci sant Yàlla, sant ku képp ku ma yaakaar ne ñëwal nga sant le ma ci saa borom. Loolu moo waral 18 safar gi. Maanaam képp koo xam ne da nga yaakaar Serigne Touba, kon moom daf laa woo ngir nga sant le ko ci boromam. Daa di wax ne nag cant gi moom bernde la ak jaamu Yàlla. Biñ ci at miñ ko njëkkee def aw am xar lañ ci rey, sëñ Moulay Bousso moom moo ko rendi. Aw bëy lañ wut sax weccee ko am kuy, ñu ray ko def ko ay saam saraxe ko. Sëñ Moulay Bousso moom moo ko rendi woon.
Sëñ Moulay Bousso moo njëkk a taxawal màggal ko.
Sëñ waaw, bi ko sëñ Touba wootee, moom moo njëkkoon a taxaw loolu. Waaw, kon loolu moo waral bis bi ñuy ñaan sunu borom defal ñuy tawfeex. Kon soññee bi mooy képp koo xam ne rek am murit nga, bis bii rek la sëñ Touba woote wallu. Bis bii rek, te bis bu neex la, ndax bi muy dem ci géej gi bo mayoon nañ ko mu ànd ak nit ñu ko neex, àndut ak kenn, moom rek a demoon. Natt yi ñu ko teg, kenn ku nekk xam na Ndakaaru natt biñ ko fi teg, kenn ku ci nekk xam na ci Maayom ba natt yu mu fa teg, kenn ku nekk xam na galwaak réew yi mu jaar yëpp natt yu ñu ko fa teg, te musuta woote wala Grand Bassam, xam nga. Kon yooyu yëpp benn bis bi la musa woote ni nañ ma ci dimbali, sant la ma ci saa borom, muy 18 safar. Kon lii day wane ne rek bis bi bis bu màgg la. Képp koo xam ne tamit nekk nga ci, da nga jaayante ba lépp loo man rek nga def ko ci. Jërë ngeen jëf, sant nañu bu baax a baax.
Waaw, mu nekkoon Serigne Ablaye Lo Joni Joni. Waaw, léegi lan ngay wax murid yi ak lan nga leen di dik comme waxtaan fii ak màggal gi, incha Allah yëkkati jotaay bi?
Waa kay, jërëjëf. Xam naa li ñuy tàggatoo rek mooy soññ sunu bopp, soññ ñëpp, mooy ci jëf, ndax lii jëf la laaj. Waaw, Sëriñ Tuubaa nag dafa waxoon ne Tuubaa li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Nee na texe ñel na bépp murid boo xam ne day sax ci ñett yi, muy bëgg ak liggéey, maa xidma joxe te Yàlla tax, ak addiya joxe addiya. Bis bi nag Sëriñ Tuubaa lim ci woote mooy ñu jëfal ko ci. Kon maa ngi soññi mbokk yépp, lépp lu nu am ñu def ko ci bis bi, ndax sëriñ bi moom la Sëriñ Saaliwu daan wax rek, liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom duma ci yërëm kenn, ndax la nga cay amee laa xam. Te sëñ Modou Moustapha daana wax ni li ma sëñ Tuubaa dig te gisaguma ko, ma gis ko, lim ma dig te gisaguma ko laa gën a gëm. Waaw, muy lu am solo. Kon Sëriñ Tuubaa moom ñemewul bor, dafa amuk fay, te lépp lu ko waay jëfal rek dina la ko fay. Kon maa ngi soññ ñëpp, di soññ sama bopp, lépp lu nu am ñu miraasu def ko ci màggal gi, sant la ci Sëriñ Tuubaa sunu borom. Noo ngi ñaanal ñëpp, ñaanal taalibe yëpp ñu am xéewal yu bari lool yu nu jekkoo bis bi ba man cee jëfal Sëriñ Tuubaa mu xéewale lool. Yéen tamit sunu borom yokku leen, gën leen a kaweel, ndax lii ngeen def rek mooy tawféex ji. Weer wi teru ngeen wër fi ñuy màggale bisu Sëriñ Tuubaa yi, di fa jël di ko tasaare, muriti Sëriñ Tuubaa yi di ci jariñu. Loolu rek mooy liggéey bi. Kon ñoo ngi leen di ñaanal ngeen yokk bu baax ba yëg ko, mu dem ba doon ay télévision. Sëriñ Tuubaa mën na ko, bis bi ñu koy def mën na ko, te dogu nañ ko, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa def. Jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax a baax.